Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dina ñaanal. Di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne njëriñ leen ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal ñëw ci koo xam ne que dañ ko dalee invité Tektal yàgg na te duñ ñu kalaamee moom, ndax wóolu nañ ko ci liggéeyam ak ni muy doxalee ak tey gi ak dal gi. Kooko di kan ki mi ne Louga ba mu dëgër mu teel boppam, mi ne Géejawaay ba mu dëgër mu teel boppam, di Serigne Moustapha Lo. Sëñ Moustapha Lo, xam naa am na ñoo xam ne que ne ñu ngi def, gis nga mécanicien yëpp jubuñu, woykat yëpp jubuñu, footballkat yëpp jubuñu, sëriñ sëpp mënuñoo jub. Lenn lu ne nag ña ko teg ci yoon ñooy exemple. Man mi invité ki nga xam ne que bu ma ko indee nga mere ma, man maay invité koo xam bu ma ko indee nga gërëm ma. Kon yéene laa am indil leen koo xam ne que am naa ci yaakaar, bu ñëwee tasul seen yaakaar, Yàlla na continuer jàmm. Bu ñëwee di tas seen yaakaar, Yàlla buñ ko gisati ñun ñëpp, te Yàlla buñ dajee koy tas yaakaar. Kon faj ak ñaan nag fi lañ ko fekk, Afrique la nekk. Ku weddi xool joueur équipe nationale yi doon doye dal ñaan, fàtte nañ leen te nëga ni daaw rek ñu ngi fi woon. Ku fii ku daje ku baax rek daje ngaa ku baax, te yow it yéeneen lu baax. Sëñ Moustapha Lo, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission luy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di baalu àq, di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Di nuyu waa Tektal yépp. Li nga wax am na, Tektal moom suñ kër la. Waaw, wax dëgg Yàlla, Yàlla def na ko, Yàlla dogal na ko. Di ñaan Yàlla ubbi leen, Yàlla aar leen te sàmm leen, yokk Tektal sa kaw. Ndax Seex, képp koo xam ne si ne liy yitteem mooy foo xam ne si ne fa la soxlay doomu aadama yi di fajoo, kooku dañ ko war a ñaanal wér ak gudd fan, ñaanal ko talak fekk. Ndax Seex, ñun ñi la xam yàgg ak yow, xam nañ ne sa yitte mooy képp koo xam ne si ne sax woo na la, fa ngay ëpp yaakaar nga koy booleel pour rek Yàlla defal ko sutura, aajoom faju. Kooku nag amul intention bu bon, amul yéene bu bon. Bu sañoon tey képp kum invité nit woo ko am sa la ko gënal. Waaye li nga wax am na, àdduna ñëpp mënuñoo ànd jib, ñëpp mënuñoo ànd di def li Yàlla bëgg. Waaye képp koo xam ne si ne man nga ko moo gën, képp koo xam ne si ne mënoo ko, yaa ngi sa leneen nga bàyyi ko ñëw si li Yàlla bëgg moo gën. Ndax Seex, lépp loo xam ne si ne yaa ngi si rek si àdduna day xamal ne day jeex. Lépp loo xam ne si ne yaa ngi si nekk, mu yàgg ak mu gaaw ak mu bañ a gaaw a si yam, bis dana ñëw loola jeex. Moo tax nekk si njib ak si lu baax, loo ko jënde rek jar na ko. Ndax Seex, loolu mooy mujj, te maanaam moom la fi mag ñi bàyyi, moom lañ bëgg it képp koo xam ne si ne yaa ngi dund nga koy doxale noonu. Waaw.
Masala, jërëjëf Serigne Moustapha Lo borom furna bi. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, borom Louga, dëkk ba nu mu tuddati?
Ndaam Lo, Ndaam Kër Giri.
Ndaam Kër Giri. Waaw, bindal bindal meer foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw. Numéro Serigne Moustapha Lo borom furna bi dafa 77 141 37 55, 77 141 37 55. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 75 75. Serigne Moustapha Lo borom furna bi nekk ci Louga, kër Ndam.
Ndaam Kër Giri.
Ndam Lo Kër Giri. Wala tamit Géejawaay. Yow mi nekk Dakar bu fi taxaw naan dafa sore yooyu de, même fi nga nekk ba sa kër, li nga jëfandikoo mën naa dem ba fekk si la ba fa nga nekk ak yóbbante. Bu dee seet bi yëpp nag, loolu nag téléphone mën na ko. Li des du question dem Louga force la wala dem Géejawaay force la. Yow daal sa soxla ak fi mu toll ci yow rek, yéen ñaar ngeen waxtaan ci ba déggoo bu baax a baax. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, numéro yaa ngi noonu ci écran bi, bind nañ ko, bind bi leer na nañ, sa bët yi bu amul problème, li ma wax amul problème, te moom li ma bind leer na. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi, nan ngay jàngate fii ci Sénégal ñu gis ne nit ki dina defar moyen Sénégal di ko jaay, am ñu ñëw defar moyen Sénégal yu bon ba boo ko jëndee xam ne yow mi false nga jënd. Noonu tamit la nit ki mën a dajee sëriñ false, këriñ, fëriñ, sëriñ yépp bu ne am na. Sa xel nag moo lay may Tektal nag dina la niital ba nga mën a dajeeg bun am yaakaar. Nit nag dinaa leen sëriñ buy laalale asamaan seeg suuf si soxaluma. Sénégal day gañe mu gañe, Modou Lo day daan mu daan, élection yi diwee gañe, Sonkoy gañe wala Barthélémy mu gañe, yooyu ba léegi bokkut ak faj ñaan, faj soxla ak faj jàngoro. Man sama yoon nekkul ci yooyu de. Laalaleel asamaan seeg suuf si.
Jàngoro mu wér, soxla mu faju. Sëriñ nag, état mënu koo daaneel, nit mënu koo daaneel, ab animateur mënu koo daaneel, moroomu sëriñam mënu ko daaneel. Xam kan moo ko mën a daaneel? Mu ñàkk a def résultat. 10 nit seet si la, juróom-ñett ñëpp mer, keneen ko rus la bàyyi noonu. Kooku moom nan la may tuuti 2021, 2022, balaa 2023 nga seeti beneen métier. Nit mënul métier woo métier bu mu mënul di ci am dara. Bàyyi leen xel di maas noonu gi. Man invité wu ay boroomu fit ay kii de. Mais xool leen nag ci émission yi, ban émission moo fi def lu ma 10 ans di fonctionner normal? Yombul, dëgg lañ ko teg. Milliard du ñu jaral ñu defal ko témoignage nit bu dul dëgg. Kon ñu bàyyi xel loolu. Sëriñ su baax saa ngi fi, mën na nekk ci àll bi, mën na nekk biir Dakar. Nit ki nag bu jubee jub na, bu mënee li muy def mën na ko, bu sérieux sérieux na, bu sérieux wul nag moom la. Ay wax yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Kon sëriñ bu dem VAR ci Coupe d'Afrique bi wala ci élection yi ba lu la dal, demal nga defar jiwaat te yem ci ëllëg loo man tey wax lu lay dugal ci jàmm. Ñun nag fii nag wax dëgg Yàlla magum jëm mu wax suñu yoon nekku ci nag. Laaj lan la mën nga wax, li nga wax yow la engagé. Mais loolu nag bokkut ak faj jàngoro, faj soxla. Sëñ Moustapha Lo, nan ngay gisee comme kii jaay mooy Sénégal, false bi am, ki mécanicien bu bon yàq oto jàmbur, yolaankat boo xam day ñëw yolaan te Yàlla tax rek, beneen yolaankat bi ñëw suba teel sa kër sàcc ci téléphone jàmbur, loolu yëpp du tax ñu ne taalibe ay sàcc la. Du am ay sëriñ su wax lu mu dëgg rek ñu maas nun gi mel na kenn baaxatul. Ku fi seetaan sa bopp nag, Afrique la nekk, ëllëg di nga soxla ku la ñaanal. Léegi lan ngay wax ci nga nekk sa métier, am yeneen sëriñ yu am fit mel luy foowee sa métier, ban soññ nga leen soññ pour ñu xam ne lu baax fa mu nekkoon maa fa ba tey?
Waaw Cheikh, mooy li ma la wax léegi rek, nit ku si nekk li ngay def bala nga koo def da nga siy xalaat. Maanaam te da nga koy teg si teguwaay. Cheikh, lépp loo xam ne si ne doomu aadama mi ngi koy def si àdduna rek, na ko teg si teguwaay ak dëgg. Ndax li nga wax léegi moo si ne Cheikh, lépp loo nekk te tegoo ko si dëgg, balaa yàgg nga seeti leneen te xam ne nit ñi dofuñu. Duñ dugal seen xaalis foo xam ne si ne gisuñu si résultat. Ndax it nit Cheikh bu jógee ne damaa bëgg ku ma ñaanal Yàlla, bu sañoon tey kam yi dem mu am yaakaar goo xam ne si ne tey bu ko joxee xaalisam, bu sa defee ñaan ga sa war Yàlla defal ko sutura. Waaye Cheikh, nit ki ñëw si yow gisul dara, ñëwaat si yow gisul dara, bu ëllëgee bu dee dem dana la fa teggi. Bu ñëpp melee noonu nag, bu yàggee li nga wax am ci nga seeti leneen. Waaye Cheikh, képp koo xam ne si ne yaa ngi si métier mi, liñ lay sant mooy nga teg ko si teguwaay, nga teg ko si dëgg, teg ko si yoon. Lépp looy wax nga teg ko si xam-xam. Ndax Cheikh, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon jàngi leen xam-xam ba siin. Moo tax kon lépp loo xam ne si ne yaa ngi koy wax te tegoo ko si xam-xam, tegoo ko si teguwaay, neen moom munta yàgg. Mooy li nga wax rek, mooy sëriñ si nga xam ne moom dañuy waxe seen bakkan. Cheikh, waaw, boo waxee sa bakkan rek, foo jaar sa bakkan dana la dugal si pax moo bëgg la dugg. Wala mu li mag ñi wax ne boo jëlee sa bakkan fal ko, jiital ko, mu julli loola si jàkka joo bëgg la jullee. Loolu nag mooy dal ñu bari. Maanaam bu ñuy wax, duñ wax te Yàlla tax, duñ wax ngir teg ko si xam-xam, waaye dañuy wax ngir seen bakkan. Wala ñuy wax ngir leneen. Loolu moo tax nag maanaam
Mais nag xam naa doo nekk ci métier nag di ko jubal, keneen ñëw di ko salteel, ñu boole ñëpp di saaga. Loolu tamit soññe bi dafa war a dëgër tamit pour sëriñ si moytu.
Waaw Cheikh, loolu moom lu wér la, ndax mooy li ma la wax léegi rek, métier mi métier moo xam ne si ne la mu mag ñi gërëm la. Ndax Cheikh, métier mi da nga siy am Yàlla, di si am it li nga xam ne si ne mooy résultat. Te Cheikh, nit koo xam ne dafa jaaxle am jàngoro, ñëw si yow nga ñaanal ko mu faju, fay gi si suñ borom di fay kenn xamul nam toll. Nit koo xam ne day wëyaale jàngoro 10 at wala mu wëyaale jàngoro 7 at, ñëw nga ñaanal ko mu tane, kenn xamul résultat biñ si am Cheikh. Ak ñeneen ñoo xam ne xam nañ leen te si tegtal gi lañ jaar.
Mooy li may wax rek, gis nga ab sëriñ bu nu mënee wàññi ay résultat am rek des na. Sëñ Moustapha Lo dinaa téye audio yu bari, même moom ak magam. Audio yi dañ ma koy envoyé léeg-léeg sax damay déglu fàttee tontu. Parce que lan la, résultat yu bari macha allah, li naan menuisier daaj ban du ndamam quoi. Sëriñ bu demee bu amee benn résultat rek mel na ku ko gëmewul. Ki ñii damay jot ay audio yoo xam ne que ñuy sant ko gërëm ba damay mujj sax tayel ci xam ne lii du miracle ci ñoom quoi. Maanaam kuy jàmbat mooy doon miracle ci man, fan la jógee, lan moo waral kii di jàmbat ci kii. Mais kuy sant ko gërëm moom côté boobu moo tax bu nit di dal ci kaw sëriñ si, man damay sant ni ngay doxe bu baax, di ñaan Yàlla mu yokk. Parce que nee naa leen man sëriñ si sama xarit dëgg mooy résultat. Te képp ku may booleeg nit seen tuuma sëriñ bi yéene naa ko mu am milliard bu mënee nekk, client bi yéene naa ko mu am jàmm bu mënee nekk. Mais tamit bëgguma client bi di bëgg ci sëriñ bi te sëriñ bi du bëgg ci moom. Bëgguma sëriñ bi di bëgg ci client bi te client bi du bëgg ci moom.
Man naa bañ a am ñaar dërëm, mais bu ñaari xol yooyu juboo rek bëgg, man mbégte boobu man doy na ma alal pour war na li ñu def du caaxaan. Léegi nag benn affaire dafa am. Sëriñ si kii ngi nii, li ma yor ci résultat, bu ma ko doon teg fii, jël audio yi rek teg ko fi, mën na maa jóg ñu nuyoo teg audio yi rek ba émission bi jeex, ñu bàyyi noonu, ñuy sant ak gërëm rek la ñu dem. Léegi nag ku mel noonu boo ko jëlee nga xam ne kii mi ngi koy teg ci yoon, dëkk ci keneen di waxewu fit ba am problème, lu nga bëgg a maas nun gi, man maay doon avocat sëriñ bi moment boobu. Man koy def ci yoon, maay doon sa avocat. Ku deful ci yoon nag, mën naa ne maslaa rek, mais suñu wax du sori. Ñu ngi félicité Sénégal, di ko ñaanal coupe bi mu lew ko bu baax a baax, yeneen topp ci. Mais sëriñ si, ngir Yàlla, méccam sëriñ lu ko gënoon noobul amul. Bu leen ko fowe, bu leen ko caaxaane. Il faut ñu comprendre tamit dafa am sëriñ su ñàkk jom koo xam ne que logique la ñu demee. Tey mën nañ xam ne Brésil ak Gambie daje, ñu ne Brésil moo dóor. Bu dóoree du miracle. Léegi nag bu ñu waxee loolu, wax bi am ku doo dof na yii diw de moo fi man waxoon na ko sax. Fekk man mi nga xam du ma sëriñ sax, man na maa toog ne diwoy gañe. Ci logique la. Léegi nag buñ ci amee gàcca, mii nañ gàcca ëllëg nag lii lan la, bii gañ bii perte. Match bi dañuy ñëw, dañuy wax ci force, buñ tombee dajee ki ngaa ko mbaal leen, buñ daanoo mii nañ gàcca. Yooyu fi bari. Moo tax ma ne leen sëriñ buy laaleel asamaan seeg suuf si soxaluñu. Jàngoro mu wér soxla mu faju. Lii mooy njëriñ li la nit ñi toppee. Ku ko ci xam laajal milliard, ku ci man ñett yem ci, ku ci man ñeent yem ci, ku mënul jàngi. Teen moytu yenn site internet yi nga xam ne que dañ lay dugal ci tooxi doona wax loola toj-toj, nga wax ñu lay mbamb, ñu naan yaay bës, fekk yaa ngi wàcc ci deuxième division, ëllëg sa njaboot loolu di leen topp. Ah, kon daal farlu rek.
Farlu rek, Seex, te teg ko si dëgg.
Teg ko ci dëgg.
Seex, àdduna lépp lu mën a am, dëgg mooy mujj.
Beneen bi tamit, ñooñu noonu di yore xërëm, di rey ginaar, di rey nag ak di rey ci plateau, invité wuñ leen, mësuñu leen invité. Il faut ñu bàyyi xel lan mooy tegtal bu baax. Ñun fii ku fi toogee sa sago, ñun ñu newee suñu sago rek, laaj mu leer ñu pare, kun doy doy na, kun doyul nga kii ko. Mba mësuma invité sëriñ ba ki ma mës a gis ci sëriñ bu ma tiital ci àddina, mu ne ma sàngara lay seete, mësuma ko invité benn yoon. Bu ma ko gisee sax dama tiit pour war ne man ñu yor Alxuraan lu sell, yoru may njabarkat, yoru may xërëmkat, ñoo xam ne que da ngay ñëw ñu ne la seen waajur a ngi nii, seen i tool a ngi nii, seen léegi nii, ñooñu laa koy seqal. Léegi nag loo gis nag dina am mbubit, mais mbubit lu ñëw ci kaw rek, parce que kër sëriñ bu ne bu soobee Yàlla moom la fay yendoog la fay fanaan, xaaj bi mën naa ko xam. Kon dun dundee noo xam ne que du doon lu dul dëgg di ci seetaan kenn ay dil ak yu mel noonu. Ku ci nekku ci dil du say pexe duñ ci ànd ak yow. Te Yàlla dina def ñu umpale ko baax a baax. Léegi comme dëkk bi, sëñ Moustapha Lo, ku bëgg mucc ci nit ñu bon ñi yàqalante, parce que am na joueur équipe nationale yoo xam ne que amoon nañ code na nga ni daaw, ren fàtte nañ leen. Ñàkk ñaan mën na ko waral. Ku bëgg nekk ci équipe bi am fi ba, ku bëgg am kenn du la xeex mu jàll, kenn du la kort, kenn du la yàqal, kenn du la liggéey ba doo blessé, ci en manière générale nag ci nit ci boppam, loo ci mën a lo kaaraange bu wóor.
Waaw, Seex.
Del wax di naan bu la neexee, Tektal TV nga nekk.
Seex, mag ñi, maanaam mag ñi li njëkk a santaane si àdduna mooy kaaraange.
Kaaraange.
Waaw, ndax kaaraange, Seex, dafa am solo. Képp koo xam ne si ne yaa ngi dund te amoo kaaraange, mag ñi dañ ne loo am mooma goo ko.
Moomu ko.
Ndax Seex, mooy li nga wax si sóor yooyu rek, ndax tey boo ñagee sa bopp ba lu ñëw dellu, nga nekk balu tàng si, lu dal sa kaw delluwaat.
Delluwaat.
Bu boobaa lépp loo am xamal ne yaa ko moom. Ndax Seex, nit ñi, li nga wax am na ñoo xam ne dañu soxor. Mënuñu gis Yàlla jox nit dara. Mënuñu gis nit yor dara. Foofu ñu jéem koo fexeel wala ñu jéem koo dugal si ruq pour lim yor mu ñàkk ko, wala nañ ko liggéey mu am problème. Kon nag loolu bu fekkee ne Seex amoo kaaraange ba luñ la def mu jàpp la, xamal ne yow moom yaa ngi si danger bu rëy a rëy. Ndax surtout fi àdduna bi toll ak fi jamono ji toll, Seex, bëri na sax man ñu may woo may jëflanteeg yow, dama naan la lépp loo mën a wutit boole si kaaraange.
Kaaraange.
Ndax boo ñaan loo ubbiku ba ubbiku ba sab liggéey dox, ngay am xaalis bu bari te amoo kaaraange, bis mën naa ñëw nga daanu. Te dara du ko waral lu dul li nga ñàkk kaaraange ba luñ la def mu agsi sa kaw. Ak Seex, rabu sayaatin yi nga xam ne si ne fi mu toll nii bëri nañ, tas nañ, ngelaw lañ lay sànni. Tey bu fekkee amoo kaaraange bu dajeeg yow dugg la, nga nekk si problème yu rëy a rëy. Moo tax may la kaaraange moom day loo xam ne si ne ku si ne war nga si taxaw nga wut ko, kaaraange gu wér goo xam ne si ne lu ñëw si yow delluwaat. Seex, ñun moom Yàlla defal nañu sutura, yor nañ si kaaraange yoo xam ne si ne képp koo xam ne si ne jëfandikoo nga ko, 2 fan lañ koy jëfandikoo, Seex.
2 fan.
2 fan nga koy sangoo. Boo ko defee si kàttan Yàlla ak mbaaxam, lépp lu jógeetul si Yàlla mënul si yow dara.
Ah, boobu dina arrangé gars yi.
Na nit dem fu ko neex, Seex.
Tayel sangoo.
Na dem fu ko neex. Maanaam Fu ko neex si àdduna na fa dem ne day yàq ki ko sangoo, mënu koo yàq. Lépp lum def si kawam la jëmaat. Sëriñ ba koy defal sax bu ko dana ne ko lii munta ne. Kii mënoo si moom dara. Ndax maanaam kaaraange gi mu jëfandikoo amoo fenn foo mën a jaar ba gaañ ko.
Gis ngeen ko kon, ku bëgg bele ne bu saf sàpp comme nit ñi soxor nan, ñaan nan, am nan jot, tal nan ko, te mën nan ko. Ku nu yàq bëgg nan, ku yàqule bëgg nan, ku dëddu ñu gën a kontaan. Kenn ku ne yaa xam sa degré noonu nag fa mu toll, nga jóg ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon ku ñëw daal 2 fan moom incha Allah.
Waaw.
Moom bu foo neex tëdd nelaw.
Fu ko neex tëdd nelaw, Seex. Kaaraange gi ñu lay jox boo xasee jëfandikoo 2 fan fu la neex tëddal.
Fu la neex tëddal.
Waaw, lu ñuy xëccoo bu la neexee duggal, kenn mun la see lor. Seex, Touba rek élection maire yi passé.
Waaw.
Ndeysaan Diop maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziar, waaw. Noonu la defoon, ñu ne ko maire bi mënoo koo jël ndax xeex bu bari. Waaye biñ dawalee seen oto ñëw ba Louga fekk ñu fa Seex fii ne gañe na maire bi, waaw. Si Waaw, gañe na maire bi, wax dëgg Yàlla sant na di woote na di sant di gërëm.
Gañe na maire bi. Di gërëm.
Ma ne ko gis nga lii laa la doon wax ne la kaaraange lu ko jiitu si nit amul.
Kon élection député yi mu waajal ko day ñu waajal ko tamit.
Incha Allah. Seex, wax dëgg Yàlla sant na bu baax, waaw. Fourne bi lañ ko defal boole ko yeneen yi ñu ko defal. Ci tool nii gañe na maire bi te dañ na ko woon, nee na fu mu dem dañ naan ko maire bi mënoo koo gañe ndax xeex bi dafa bari. Ma ne ko loolu amul. Xeex lu mu bari bari si nit am na yoo xam ne si ne bu ko jëfandikoo lu nekk si yaramam deñ. Ba nga xam ne si ne looy xëccoo Yàlla mën na la saa defal sutura nga jot ko. Bari woon na, metti woon na, waaye jot na si. Fa yoon wa ma ko waxoon ba mu si jaaree jot na si, si kàttanu Yàlla ak baaxam.
Macha Allah, del wax dina barke Rasulullah. Sëñ Moustapha Lo borom furna bi kon nee na kaaraange mën na ko, xëccoo tamit mën na ko. Blende bu saf sàpp kon dégg ngeen ko yéen ñi xëccoo meer ak yu mel noonu. Léegi nag dañ ñëw ci bayra bu saf sàpp nag, koo xam ne buy ñëw dañ naan muy ñëw, bu egsee ñu ne yegsi na, au lieu que mu naan may leen ma toog, dañ naan may leen ko mu toog, màggal ko, sargal ko, yëkkati ko, fonk ko. Xam nga joueur équipe nationale yaa ngi nii rek, bu ñëwee ci aéroport am ñooñu da ngay dégg naan diwee diwee, am ñooñu moom dañ naan leen diw wal ma diw. Xam loolu ñàkk bayra koy waral. Yéen ngeen doon joueur équipe nationale nekk ci équipe bi, ñu lay woo ne la diw wal ma diw, wala yow mi wal ma diw te nga bokk ci équipe, xam nga loolu ñàkk bayra ëpp na ko. Wuti leen bayra nga xam ne que boo yéegee ci kaw bis bi, boo nekkee ci biir ñu naan ana diw, ana diw, nga kii diw wal ma diw, bayra bu saf-saf boobu nag ku ñëw mën nga ko.
Seex, waaw, bayre Seex bëri na façon. Mais dafa am bayre boo xam ne si ne bayre footballeur la, am bayre boo xam ne si ne Seex bayre mbër la.
Bayre mbër, bayre ministre.
Bayre ministre dafa am, bayre député am, bayre kuy voyager am Seex, bayre tubaab dafa am spécial.
Bayre chinois nag am.
Bayre, waaw, bayre tubaab.
Yow tubaab.
Maanaam ëmb na lépp loo xam ne si ne rek nit la boo xam ne si ne si beneen xeet la bokk. Seex, bayre boobu boo ko liggéeyee ba pare, képp koo ko jox muy voyager mu jëfandikoo ko, Seex, balaa ñëwaat maa la ko wax dana indi xéewal goo xam ne si ne maa waaw dana sant bu baax, dana gërëm te dana xam ne maanaam tukki bi mu daan def ak bii mu def bokkul. Am na ku ñëw jamono yële paase ne ma sama yoon tukki naa 10 at ak lu teg, waaye ren bi nga ma joxee lii ma jëfandikoo ko 3 mois la am ñibbisi, te nee na lam daan sumb ay at bëgg koo defar si 3 mois yi ba mu ñëwee la ko defar, ndax xéewal gu bëri gu mu ëndaale.
Xéewal gu bëri.
Waaw, moo tax may la seet déedéet, fàttewu ma, wax dëgg Yàlla, gor la, gor.
Dee leen gore nag ci sëriñ si. Xam nga sëriñ bu amee yërmande léeg-léeg laaju la yenn laaj yu metti yi, parce que dëkk bi dafa jaxasoo. Ku la yërëm nag yow da ngay am xel, comprendre du ne la loo def baax na rek nga jàpp ne mooy loolu. Dëkk bi tamit nit ñi kenn mënu leen comprendre. Sëriñ bu am yërmande ñu ne la fi ñukki seeti ku metti, ku metti buñ fa jógee mer jaare fa bëgg mel lu wóolatul kenn. Il faut la ngeen ànd ak seen xel. Nit ki boo yoree 4 millions di jënd oto bu jar 5 millions du la jaay. Comprendre ñaan amul prix. Parce que boo amoon prix yow da ngaa am Yàlla dalaa may làmmiñ nga mën koo ñaan, Yàlla nekk fépp, ñaan wóoluwoo sa bopp ci ñaan bi. Dèjà nga am ndey ak baay, léeg-léeg nga bàyyi leen fi, wóoluwoo leen ci ñaan bi, léeg-léeg ngeen ànd yow ak sa ndey ak sa baay yépp di ñaan. Kon xam nga loolu yombul. Ba pare bu ne laajtee lii rek nga ne seer na. Moo tax sëriñ buy def résultat man laajal milliard, man sama yoon nekku ci. Man am na foo xam ne client bi mooy doon sama xarit, am na foo xam ne sëriñ bi mooy doon sama xarit. Sëriñ buy def résultat nekk ci yoon, ku jotee moom yow laay dal sa kaw. Kuy def sëriñ bu nekku ci yoon nag, client ba def la ko war, defoo li la war, client ba laa àndal. Def leen dëgg te xam ne métier bu mën a dem ba sa njaboot di ko aw, yaa koy ñagal sa bopp, aar ko mu mën a sori. Client yi tamit ngeen bañ a jàpp ne sëriñ Yàlla la boo xam da ngay ñëw naan ko jaay ma ma jënd yu mel noonu.
Moo tax ku la fi nar a wax ay garantie yu mel noonu nag, boobaa tamit laaj ko lu metti rek mu metti de. Waaw, nga wóolu sa bopp, mu wóolu boppam, ngeen teg ko fenn. Mais sëriñ si nga xam tamit dañu bëgg a bàyyi lépp Yàlla te encaissé xaalis bi tamit, d'accord ma. Da ngay man nga xam lii da nga doon def mu jàll, nga waxee assurance. Mais jël xaalis nit pare ne ko ah ñu bàyyi Yàlla rek noonu te tegaloo xaalis bi fenn Yàlla, d'accord ma. Farlu laa bëgg bu baax a baax. Léegi sëñ Moussa Lo borom fourne bi, léegi bii ndax damay joxewaat numéro bi, ñu ñëw ci fourne bi bu baax a baax a baax a baax, parce que fourne bi li mu wund ci njëriñ bëgg naa nga indi ñu ko baax. Bindal bindal maar foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd bi mu dugg ci biir. Tegtal mooy daw Serigne Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci Géejawaay, marché Ndiarème ah.
Marché Ndiarème, waaw.
Marché Ndiarème. Bu dee Louga, boo jógee fii di dem Louga ba ñaata kilomètre avant Louga?
7 kilomètres.
5 kilomètres avant Louga.
7.
7 kilomètres.
Waaw.
Ndam loo séeréer da ngay jaar sa droite rek.
Waaw, sa droite.
Dugg ci mbooy gi noonu 7 kilomètres. Kon sëñ Moustapha Lo di leen wax nag, du force nga dem ba Louga, du force nga dem ba Géejawaay. Bu ngeen déggoo am na jumtukaay yoo xam ne que loo war a utiliser, lu mu war a def fa muy def, mën na koo def fa muy def. Lu war a ñëw ci yow nag ay pexe mën na am ba mu fekk la ba sa biir kër. Loolu moom ay mbir la rek, après mu wax la doo ko utiliser ngeen xam. Defal 77 141 37 55, 77 141 37 55. Numéro yi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew, wooteel appel normal. Bu jafee nga woote ci WhatsApp bi, boo message mu yéex a tontu, dolliwaatal beneen message mu féete kaw, ndax ñi koy message sa bëri bu baax a baax. Beneen bi 76 662 75 75, 76 662 la 6 la, 76 la 6, ñaari 6 la ak 2, 75 7 ak 5, 7 ak 5, 75 ñaari yoon. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nekk ci Géejawaay, nga diis ko soxla lu mu ci mën mu def leneen, ñu bàyyi Yàlla ma xam taliwul dara te mën na lépp. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi, léegi fourne bi ci boppam, li tax ñu naan borom fourne bi, li mu wund ci njariñ, ku ñuy soog a dab di ko déglu nii bëgg xam lan mooy fourne bi ci njariñ, loo koy wax?
Waaw Seex, fourne bi njariñam bari na lool. Ndax Seex, képp koo xam ne si ne dafa ne si palaas, ñu bëgg ko fa dàq.
Waaw.
Buñ si déggantee, buñ ko defalee fourne bi, Yàlla defal ko sutura. Bi may ñëw rek am na ku ma woo. Ñuy seede lañ ci. Ne ma place bi ma njëkkoon a ne, ñu bëggoon ma faa jële te teguñu ko si yoon, defaloon nga ma fourne bi, Yàlla def si sutura. Damaa changé beneen place nag bu ko ëpp doole. Waaye dafa am ku fa nekk koo xam ne damay xeex ba am naa problème ak patron bi. Suba lañ war a lijjanti ba xam dama fay jóge wala damay toog. Bi may ñëw la ma woo, ma ne ko buñ déggoo si fourne bi ma defal la ko, mu ne ah, ma ne ko bu soobee Yàlla place ba da nga fay des, te xanaa nga bëgg faa jóge jóge fa, waaye kenn amatul màqaama di la fa jële. Lu dul sa wërsëg dafaa jeex wala muy ndogalu suñ borom, waaye nit ak i pexeem bëgg la faa jële, Yàlla du ko mënatu la sotti. Waaw, mënatu la sotti. Fourne bi Seex, bu ñu la ko xasee defal si place, si bërëb boo xam ne si ne place su liggéeyukaay la, nga nekk fa, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam Yàlla defal na la fa sutura. Am nga fa, waaw.
Fa nga nekk nga koy defee.
Fa nga nekk, waaw. Bu fekkee da ngaa nekk bërëb boo xam ne bëggoo faa jóge, boo ñu ko waxee ñu defal la ko fa, bu soobee Yàlla, Yàlla defal la fa sutura.
Am na beneen fourne boo xam nit ki mën ngaa ñëw defal ko ko foofu ci boppam.
Waaw.
Bu bokkul.
Bu bokkul, waaw.
Mooy booy boos yi ñuqi lu bari quoi.
Waaw, am na boo xam ne si de mooy bi ma lay wax bi kee ñëw def nga defal ko ko ba pare tamit am yeneen ñaan yu ma ko defal mu gañ a meere ba, ndax moom nee na sax def ma woon sama yaakaar ndax liñ ma doon wax. Ma ne ko loolu amul, ndax maanaam mag ñi dañuy wax ne lépp loo xam ne si ne yaa ngi koy wuti rek, ànd sa ak xel mu dal, ànd sa ak yaakaar tamit. Moo tax bi mu ñëwee ma dalal xel mi ne ko mën naa sotti. Buñ si déggoo bañ defal la si liñ la si defal, Yàlla defal ko sutura, te na ma ko waxe woon noonu la amee. Seex, képp koo xam ne da ngay dugg si mbir wala ngay yóotu dara mu jafe, bu fekkee ne maanaam rab gàllankooru ko, bu fekkee ne maanaam déggoo nañ si, bu ñu la defalee fourne bi, même def-def bu nekkee sa yaram, boo xam ne si ne am na def-def yoo xam ne si ne bu nekkee sa yaram bu dul kort, buñ la si defalee fourne bi léppay dañ si kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Bu dee kort nag moom Seex, il faut ñu am yoo xam ne si ne dañ la koy jox, waaw, nga jëfandikoo ko, bu ko defee kort bi mën a deñ sa yaram si kàttanu Yàlla.
Macha Allah. Kon dégg ngeen ko, yéen ñi bëgg a bokk ci député yi, liste yi, heure bii ngeen di jóg nag, doo bàyyi ba fin temps nga soog a jóg, boobaa day fekk ñeneen jóg jiitu la ci kër yu baax yi. Kon sëñ Moustapha Lo borom fourne bi mën naa ñëwaale ci lenn comme gouvernement bi nii, mag yi fan yi kontaan na, mais ci ginnaaw tuuti mer na. Remaniement bi yëngatu noonu, bu dalee pare ci yi mer gi mën na kiiwaat, ñu yëngalaat gouvernement bi. Ku bañ a perte place am bu ñëwee dina du perte.
Bu soobee Yàlla Seex. Fourne bi kay li ma la wax rek, place boo place ku si bëgg bañ a perte sa place, buñ la si defalee fourne bi da nga toog incha Allah si kàttanu Yàlla, doo perte sa place.
Doo perte sa place.
Déedéet, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Aha, kon dégg ngeen ko, sëñ Moustapha Lo borom fourne bi nee na ku ñëw ku bañ remaniement am Wala nga nekk benn directeur société, njort nga ne fa nga dëkkoon gañe nan la wala mere nan la, ndagal nga ne dañ lay dàq, boo ci jàppee kon duñ ko dàq.
Déedéet, duñ ko dàq. Waaw.
Wala mën nañ ko jëlee sax yóbbu ko fu gën fa mu nekkoon.
Ah Seex, bu dee bërëb ba moo la gënal, buñ la ko fa defalee doo fa jógee si kàttanu Yàlla. Bu dee waaw da ngay xëccu beneen place wala nga bëgg a dem feneen, kooku moom bala ñu la ko defal nga ñu koy wax, bu ko defee ñu dugal si liñ siy dugal, Yàlla defal la sutura nga mën a dem foofu.
Yàlla def ci sutura.
Waaw, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom furna bi. Yow da nga ne da nga am ndomb gu bees tàq gooyor, ndomb gi li mu wund ci njëriñ bu ñu ko bëggoon a xam noonu la demee.
Seex, ndomba gi Waaw, ndomba la goo xam ne si ne ndomba gu doy waar la.
jàll quoi.
Waaw, maanaam buñ koy misaal dañ naan ndomba jaan la.
Lu tax tudd ndomba jaan?
Waaw, li tax ñu naan ndomba jaan, Seex, mooy boo ko takkee day def lu mel ne saaru jaan sa yaram. Bu ko defee bépp feebar boo xam ne fekk na ko sa yaram, wala bépp ngelawu saytaane wala liggéey wala rab, Seex, day mel def lu mel ne jaan lekk lépp.
Lekk lépp.
Lekk lépp ba mu set. Day mel ne lu ne sa yaram rek di lekk feebar yi ne sa yaram ba mu set wecc. Moo tax ñu tuddee ko ndomba jaan. Mag ñi di ko wax ndomba jaan. Secret la bu yéeme nag, Seex. Avant ma koy am sonn naa si lool, jaar naa si fu ne. Waaw, waaye Yàlla def na sutura am naa ko, waaye yombu la am nag. Ndomba la boo xam ne si
yow sëriñ nga boo xam ne que ni ngay mel 2022, ni nga mel 2023 moo ko war raw, ni nga mel 2023, ni nga mel 2024 moo ko raw. Chaque jour secret yeeg mbóot yeeg barke bi yëpp day yokk.
Waaw, day yokk ndax Seex, àdduna la sëñ Moussa Ka waxoon ne yar ak teggin mooy tax ñu fekk nit si suuf yëkkati ko sa kaw di ko teral.
Di ko teral.
Ñàkk yar ak ñàkk teggin moo tax ñu fekk nit sa kaw wàccee ko di ko duma.
Di ko caw.
Waaw, di ko caw. Nee na nag loolu nag moo tax, Seex, ñun dañuy toog ay kilifa wooñu. Yàlla ay kilifa lañ, ay ñoo xam ne si ne sax dem nañ ba nekk ñoo xam ne si ne seefu tariixa lañ. Woo ñu jox ñu mbóot moo xam ne si ne nee nañ seen doom yi nga xam ne si ne ñoom lañ jur sax amaguñ ko si ñoom. Mooy li ma la wax léegi rek, li koy maye mooy relation bu rafet ak yar ak teggin daal, ak jox mag ñi cër bi nga xam ne si ne moom lañ yelloo. Boo ko defee loo munta am si ñoom amul, Seex. Moo tax nag ndomba gi Yàlla def na sutura am nañ ko, waaye képp ku ko am, Seex, foo tëdd nelawal na sa xel dal te nga xam ne feebar bu mu fekk sa yaram, boo ko takkee feebar boobu abal na la.
Feebar bu abal na.
Waaw, boo ko takkee moom abal na la, ndax da koy lekk ba mu set wecc. Góor ak jigéen yépp mën nañ koo am, Seex.
Lu ko yàq moom?
Ndomba gi lenn na koy yàq. Mooy maanaam nga takk ko di sëy.
Di sëy.
Booy sëy moom da nga koy tekki.
Da koy tekki.
Waaw, boo paree takkaat.
Ñi naan day dugg ci armeel nag wala yooyu.
Non, kooku moom bii du ko yàq. Mais sobe moom bëggu ko. Bëggul loo xam ne si ne da ngay dugg si, da nga koy takk di jaxasoo ak jigéen ak yooyu. Loolu dong moo ko mën a yàq.
Moo ko mën a yàq. Léegi ku nekk bitim réew, ndigg li tuuti ak ndigg li rëy, bu ko bëggee moom day natt ndi dem wax la wala?
Waaw, kooku moom du am problème, Seex. Buñ si déggantee bu ko bëggee. Waaw, bu nattee ndigg li rek wax ma ban mesure la. Bu ko defee ñun daañ ko mën a defaral te doo am benn problème.
Ok, moom daal kaaraange la gën a jóg daal ndombo gi.
Ndomba gi feebar boo xam ne si ne nekk na si doomu aadama.
Waaw.
Boo ko takkee maanaam feebar boobu noonu day deñ.
Day deñ.
Day deñ si yow ba set wecc, waaw, si kàttanu Yàlla.
Yan façon feebar?
Maanaam mooy li ma la wax léegi, bu dee ngelaw saytaane da ko fekk sa yaram, da see fekk liggéey, da see fekk rab yépp day, xam nga jaan tey, Seex, bu gisee dara bëgg koo lekk day ŋaa lekk ko. Maanaam tey boo takkee ndomba gi nag noonu lay def sa yaram, maanaam day mel ne luy dox sa yaram lekk feebar yi ne sa yaram yépp.
Ku ko takk ay jour lu bari ndomba gi réer ko nag, nu muy demee?
Waaw Seex, bu fekkee ne boo ko amee moom li ñu lay sant mooy nga fonk ko, respecté ko.
Respecté.
Waaw, ndax ndomba la goo xam ne si ne yombul te secret mag ñi la. Waaye bu fekkee ne ñàkkaan nga ko, ñàkk nga ko nag, mën nañ la ko liggéeyaatal. Mais nag liggéey bi yombul. Waaw, liggéey bi yombul moom, moo tax ku ko am na nga ko fonk bu baax a baax.
Baax a baax, jërëjëf, dégg ngeen ko kon.
Te Seex, kenn ko mën a takk, ndax buñ koy liggéey dañ ciy def sa tur ak sa sant. Waaw, loolu moo tax. Waaw.
Dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax, sëñ Moustapha Lo borom furna bi nekk ci Tektal TV di indi xam-xam yu doy waar. Ngeen bàyyi xel li mu wax bu baax a baax a baax ci ndomba gi, ndomba jaan, mu ne ku ko ñëw rek di nga ci am jàmm ak bu baax a baax ak salaam. Léegi bi di ñëw mooy wàllum kayit, wàllum ñi nekk bitim réew nga xam ne que xaddi nañ ci ñaan lu ay kayit ak wuti kayit, yooyu yëpp dem nañ ba xaddi ci xeet boobu. Lan nga ci mën a wax? Ndax jàpp nañ ne ay kayit a jafe wala sëriñ see dese tàng la?
Seex, kayit moom la ma la waxoon moo si ne. Kayit.
Waaw, Tektal TV ñoom studio Soxna May Diop la nekk. Ñun li ñu doon naan sax jeex na, dañoo bëgg fu mu jeexee ñu nuy dolliwaat ñuy naan studio bi, parce que ñun nag caméra yu bees lan yor, studio yu bees. Tektal TV, caméra yi sëñ Moustapha Lo di tourné nii yu bees tàq la, yoo xam ne que mooy loolu, yoruñu benn caméra, yoruñu ñaar, fu neex yi des fële yeneen ñëw ñuy tox di def di naan. Kon abonné leen Tektal TV, bés bu rouge, bés cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko.
Barke Rasulaay. Ba sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Fàtte naa dañu taxaw sama kanam dof fii bàyyi waas. Ñu noonu. Bismillah, studio Soxna May Diop. Ah, studio bi fi mooy studio Soxna May di wax dëgg. Lu neex waxal ci kaw sax mooy loolu. Lu mu bëgg? Ay code la.
Non, dama koy laaj ndax soow la.
Non, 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 non. Bismillah. Studio Soxna May li ni naan du xam sax nu mu tudd, day neex rek ci biir studio bi. Léegi daal nga ne lan lañ tollati sax?
Kayit.
Kayit.
Seex.
Waaw, ñeneen ñi dem ba jàpp ne sëriñ see dese tàng wala kayit a jafe.
Seex, ñaanu kayit yombul, wax naa ko waxati ko. Ñaanu kayit du lu yomb, Seex. Ndax kayit mag ñi nañ la ko dugal si pax génneew ko sa. Moo tax képp ku jàpp ne maanaam ñaanu kayit dafa yomb, yaa ngi nax sa bopp. Kayit, Seex, li si gën a gaaw mooy kurus. Wax naa ko ba tàyyi. Génnee sarax bi ngay génnee, toog ñetti fan yoo xam ne si ne guddi gi da ngay liggéey li ngay liggéey si dog. Boo paree balaa yàgg Yàlla defal si sutura kooku mu joti kayitam. Képp koo xam ne Yàlla bëgg na laa defal sutura, say kayit Yàlla def na sa sutura nga war see jot. Seex, ba semaine passée am na benn moodu moodu bu ñibbi si suñ dëkk. Ne ma waa ji sax li tax ma koy booleeg yow, wóolu naa la yow. Te am na fuñ jaar. Waaye dane woon dootu ñaan looti si kayit yi, mooy li nga wax. Ndax fi mu si jaar dafa bari. Yàlla xam na ne bi mu ma booleeg moom, te moom kayitam, Seex, dañ ko jaay facture boo xam ne si ne false la. Mu dem déposé ko si kayit yi te xamu ko. Ñu war ko see tëj. Moom sax dafa waroon, moodu moodu bi ma booleeg moom nee na moom waxuma la jot kayit yi, mais dafa naroon a am problème. Dañ koo naroon a tëj. Bi mu ma boolee ak moom ñu defal ko liñ koy defal. Seex, ba nii may waxee ak yow, Yàlla xam na ne barke Alxuraan joxuma ko dara. Daf maa woo, ma defal ko ñetti fan yooyu ma lay wax si wàllu kurus. Fi ne nee na ma kayit yi jox nañ ko délai bu mu ko war a jëli. Ne jox nañ ko délai boo xam ne si la war a dem jëli kayit yi. Bu demee tubaab bi ne na ko yow toppetuñ la dara. Te maanaam yow fi toll nii say kayit amatul benn jafe-jafe, suur nangam ñëwal nga jël si say kayit date sangam. Fi toll nii démb la am ko may booleel naano moom it dafa dugal nationalité. 4 ans yoo xam ne si ne munta génn. Te fi toll nii yow dong laa si wóolu nga jàppale ko. Ba démb si guddi laay dégganteeg kooku war koo jàppale moom it, Yàlla defal ko sutura mu jot nationalité bi. Seex, wàllu kayit moom am na luñ si Yàlla dénk te am na luñ si Yàlla may, waaw.
Léegi ku nekk fii nag bëgg a dem bitim réew mu tëgg nag kooku moom?
Waaw, kooku Seex am na sangat goo xam ne si ne day aan dañ la koy jox. Nga taxaw fu kawe jëfandikoo ko ñetti fan. Boo paree ñu am lu ñu la liggéeyal tamit si course. Boo ko defee Yàlla dana la dimbali, sa yoon dana yomb, dana jaar yoon, te ambassade boo déposé duñ la rejeté, incha allah. Ci kàttanu Yàlla.
Taxaw fu kawe moom bu taxoon ci kaw terrasse rek baax na.
Baax na, waaw. Même boo tegee banc sax wala siège nii sangu si baax na. Waaw.
Bu ko tegee far di sangu daan nag boobu moom boobu mooy.
Non, moom kay boo koy teg moom lañ koy teg Seex foo xam ne fu assuré lay doon. Wut banc bu baax boo xam ne boo si taxawee mën ngaa sangu ba pare te doo daan. Waaw.
Koo xam ne kon dégg ngeen ko daal, comme ku bëgg a tukki, ku bëgg a yóbbu soxnaam wala yu mel noonu tamit mu jafe.
Seex, kooku moom bu fekkee ne maanaam yi nga war a def yépp def nga ko, ndax Seex tukki moom dafa laaj ñaan. Même ki tukki nekk fa dafa laaj ñaan, ndax sa rawxaan génn sa dëkk bi nga ne dem si beneen dëkk, kooku boo farluwul si wàllu ñaan, taxaw si sa bopp si wàllu ñaan, Seex, da nga bëgg li say moroom bëgg mu tëla. Da nga bëgg it loo xam ne si ne nit ñi danañ ko am, nga bëgg koo am mu tëla, fekk fañ jaar nga jaarul. Dañoo fonk ñaan di ñaan lu te fonkoo ko, ndax mag ñi nee nañ képp koo xam ne si ne moo la gën a fonk ñaan, te ñaan goo xam ne si ne si wàllu alquranul karim la ak teguwaay, boo xoolee ren ba déwén du ngeen bokk, ndax dana am changement yoo xam ne si ne doo ko am. Ndax Seex, Yàlla moo ne maa faratna fil kitaab min shay'in wa nunazzilu min alqurani ma huwa sifaun wa rahmatun lil muminin. Alquran ji maa ko wàccee muy yërmande di saafara si ñi nga xam ne si ne ñoo ko gëm. Moo tax Seex, booy ñaanlu da ngay gëm li ngay ñaanlu. Nit ki bu ko ñaanloo ba pare di xel ñaar wala nga naan est-ce que sama aajo dana fa fajoo. Boo ko woo am si moom yaakaar, wax ko li nga ko bëgg a ñaanlul wala nga bëgg a xool na nga koy doxale, yaa ko xam, nga wax ko ko te am sa xel mu dal. Bu la defalee ñaan si wàllu alquranul karim, teg ko si yoon, xam yoon wa, Yàlla defal la sutura, sa aajo faju si kàttanu Yàlla ak
Léegi nga wax ci sëriñ si nga xam ne bu ñu jël ci télé bi, engagement yi ñu jël day diis, mais bu demee ba ci suuf dañu mel luy wàññi engagement bi nag. Par exemple li ni wan ne mën na ko ba mel ne gaynde, bu demee ba des ci nag ak xaalis ba côté boobu nag ñu wàññi engagement bi mel ne kii tun quoi.
Waaw Seex, kooku moom jaaduwul, ndax nit moom li nga xas ba wax ba ne man nga see def ñaan te wóolu nga sa bopp, bu la si nit woo maanaam da ngaa war a dëggal sa bopp.
Dëggal sa bopp.
Waaw, wax ko, wax xamal ko ne ko na ma ko waxe woon sa télé ba noonu laa ko fas yéenee defe si kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Ci télé bi sax am naa lu ma man lu gën a lu des.
Waaw, lu des. Ndax Seex, ki dañuy wax ne sax képp yow mi nga xam ne si ne yaay ñaan waroo génnee secret yëpp. Ndax Secret yëpp génnee ko jaaduwul. Waaye am na yoo xam ne si ne Seex ñun ñemewuñu koo wax si télé. Mag ñi ñu ko jox, mag ñi ñu ko jox di ñu dégg. Loolu sax rus nañ ko ndax dañ nañu bu mu génn mukk. Téye ko, képp koo xam ne si ne woo na la am soxla nga defal ko ko, waaye bu ko génnee.
Mais lan moo waral tubaab yi ñoom bu ñu defar almet nii duñ ci bind incha Allah dina tàkk, maanaam te gëmuñu Yàlla te ñoom bu ñëwee day tàkk? Sëriñ si nag parfois ñu bëgg jël xaalis nit ba pare bëgg a bàyyi yenn Yàlla daal, non incha Allah dina baax. Moo tax mu bëgg a xam, xam nga pétrole bu ne laa baaxul, boo ko gëmee boo ko gëmul yëpp boo ko naanee xam nga da ngay am problème. Est-ce que tamit ñaan ku gëmadi tamit, même bu dee dafa gëmadi, aayaayu sëriñ bi moo war a feeñ foofu wala faaw mu gëm mooy feeñ foofu?
Waaw Seex, foofu mu gëm.
Gëm bi
ba pare, waaw, gëm bi moom dafay, non, da say am solo. Ndax day tax maanaam ñaan gi gaaw a nangu. Ndax tey nit booy def dara te gëmoo ko, maanaam pour nga gaaw nga am sa la nga bëgg du yomb. Moo tax booy ñaanloo sëriñ, li ngay njëkk a def mooy na nga gëm ne ñaan gi day sotti.
Rafet njort daal.
Waaw, rafet njort. Bu paree nag sëñ bi ngay jëflanteel moom it mu xam ne Yàllaa ko tiim, te bépp dërëmu doomu aadama boo lekk te la nga waxanteeg moom defoo ko, boo duggee si biir bàmmeel da nga ko layoo. Loolu moo tax képp koy jëflanteel, la nga ko wax ak la ngay jëflanteeg moom na nga ko def ba mat sëkk.
Farlu bu baax a
Na nga farlu bu baax def la nga xam ne si ne moom nga ko ba def sax loo xam ne si ne mënoo ko. Seex, ñun képp ku ñuy jëflanteel daañ la defal loo xam ne si ne sax du bokk sax lañ waxante. Ndax bëgg rek ñaan gu gaaw ak sutura ak xéewal gu yokk ak résultat bu Bu waaw, bu bari.
Bu wóor. Yow da nga dugg xalwat wala?
Seex, waaw.
Kilifa yi,
Ki ma lay wax nii si wàllu maire bi. Dugal nañ ko xalwa, waaye 3 fan lañ ko dugal xalwa, defal ko fourne bi, mooy ñaan yi ma lay wax yiñ ci boole. Yàlla defal ko sa sutura, waaw, mu jot.
Mais xalwatu moom du ku ne ko mën a am ci yow de, maanaam yenn xeetu nit yi doy di moom ñu féexul ñu quoi.
Waaw, xalwa moom Seex xam nga dafa laaj liggéey boo xam ne si ne yombul. Te boo fay dugg tamit day laaj yoo xam ne si ne da nga koy jëfandikoo. Loolu moo tax xalwa moom képp koo xam ne si ne bëgg nga koo def loot, faw nga fay nit ki loo xam ne si ne jar na ko. Dana jar mu bàyyi liggéeyam 3 fan nekkal la ci sa bopp.
Léegi nan nga mën a ñëw ci seet, surtout seetkat yi nga xam ne que dana jékki-jékki néew yaa ngi ci xat-xat, say mbir dëgër na, jógal ci sa bopp, yaa ngi lijjanti mbir, ku gott ki kan la, yaa ngi jàpp yoon, maanaam yi nga xam ne que mënul ñàkk ci doomu aadama ñu dajale ko rek wax seet yu wóor yi nga xam ne que ana diw tudd tur yi nangam façon yu mel noonu, wax li ñëw li passé lim toll sa degré seet foo toll, yaa ci man gaay wala gaay la man?
Seex, seet moom Yàlla defal nañ sutura bu yaatoo yaatu. Ndax képp kuñ seetal wax la li ne sa yaram, da nga naan ñu li ñu wax dar, li ñu wax dara dañu si. Seex, moo tax seet képp ku koy def fexeel ba xam jàngoro bi ne si doomu aadama bi ak soxla bi mu am ak li nga xam ne si ne mooy aajoom, nga fexe koo faj. Mooy li ngay wax rek, résultat moo ma gënal sëriñ buy dem asamaan ak a wàcc. Amul solo. Li am solo si ñaan mooy nga fexe ba jiboog suñu borom. Fexe ba bul lekk loo xam ne si ne lewul. Boo ko mënee moytandiku ndax dana tax sa ñaan di gaaw a nangu. Seex, man de ñaanuma Yàlla di jëflanteeg nit ne ko danaa la defal lii te defaluma ko ko, xalaatuma ko sama àdduna. Ñaan nag ku nekk xam na ne yow sëriñ bi ñaan dangaa war a am critères yoo yor. Dangaa war a am foo teg sa tànk. Dangaa war a am secret yu wér. Ku ne xam na ne Yàllaay nangu ñaan, waaye yow miy ñaan it dasee am solo. Li ngay jëflanteeg nit ki dasee am solo. Boo ko defee rek teg ko si teg, waaye Yàlla nangu la sa ñaan.
Dégg ngeen ko kon, sëriñ si dafa laaj farlu bu baax a baax ci liggéey sëriñ. Gis nga lu ko gën a doon métier noble amul, parce que sëriñ mën naa ne information yi mën am, président sax waru ko ëppale information, parce que kii ñëw da koy xamal lim passé, lim toll, lim dëgmal lépp. Léegi nag nga mën a am ku ne boo fi demee bay seetaan nag di profité di dugal sa xaalis ci leneen ak yooyu, mooy xam nga ne yow mii fa nga jëm ak gaa yi soriwul. Am na sëriñ su bari chaque année am na sëriñ si wàcc deuxième division. Li ngir Yàlla sëriñ si wàcc, client yi di ma kalaamee ñoom ñu jël xaalis yu jàmbur, maanaam dañuy dem ba xonet woo seen ancien client yi di leen wax ay saraxi nag ak noonu. Yenn client yi ne leen waaye bàyyi ma jox ko sama yaay mu defal ma lii wala naaj gi, ñu ne ko noonu lii compliqué sarax bi ba bu demul ci ñoom du baax. Tey par exemple am na ci koo xam ne que dëkkee na ko ay at lu man 3 at a ngi nii ñu ngi may wax loolu ngir Yàlla. Jóob dugal na gaa yi ci gëléem ak lu ne dina la ko def, dugal na ci gaa yi ay sa xaw ma pañe goro xaw ma lu ne mu dugg ci yooyu. Li ci ëpp solo mooy xam li la Yàlla may nga téye ko, farlu ci ba doo ko ñàkk, ndax ba nga koy teg ci yoon amoo woon problème yenn yi, mais dem ba kii jàll ancien client ku la mun woon jot Dem ba léegi yow yaa ko mënul jot. Loolu tamit mooy sëriñ bu wàcc yoon.
Waaw.
Client bu la mënul woon jot, nga sàggan ba yow yaa ko mënatul jot. Ah non, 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 tamit di digle sarax rek mujj ñu lay bloqué ak lu ne. Bàyyi leen loolu te def résultat, góorgóorlu, farlu moo gën tëdd nelaw guddi gi. Man fi nekk nii tey par exemple, billaahi, coupe du monde war a am, final coupe du monde am, ñu jël sa émission teg fa, joxe say numéro te defoo résultat, du la jariñ dara. Man nag mën naa indi nit ñi, mais mun ma leen téye. Farlu leen, moytu li yàq, di lekk lu lew, di wax dëgg, di def dëgg, di bañ a naxaate. Te parce que ñaan moom ku ci dugal naxaate rek, loola dal yaa ko teg sa bopp. Koo xam ne que nag moom day fo moom lu ko neex mën a def garaaw, mais ku nekk ci dëgg, boo ci boolee lu dul dëgg rek dina la yàqal sa dëgg. Sëñ Moussa Lo borom fourne bi, léegi ñëwoon ñi tey ci kon seet, sa degré seet carrément.
Waaw Seex, seet moom mooy li ma la si wax. Li si ëpp solo
ku ñëw moom da lay jox turu yaayam, turu boppam, wala da koy laaj muy tontu wala?
Waaw, bu fekkee ne maanaam seet gi da nga joxe sa tur, sa sant, sa tur yaay ak santam. Bu ko defee ñu gëstu ko, lépp loo xam ne gis nañ ko si aju na si, ñu wax la ko. Waaye Seex, seet li si ëpp solo ak li ko tax a jóg dëgg mooy Seex, doomu aadama bi soxla bi mu am ba tax muy seetlu, nga wax ko ko, wax ko sarax yim laaj, wax ko ñaan yim laaj, Yàlla defal ko sutura, aajo bi mu amoon faju.
Faju, mu dox la dem.
Waaye seet Seex, taamuñu si nga fexe ba ñaari nit dootuñu si tuddante, ñaari nit dootuñu jaarob taal, ñaari nit dootuñu xoolante.
Ñuy tas kër yi.
Waaw, tas kër yi, loolu moom.
Te fekk dañuy tâtonner rek.
Waaw, loolu moom jikkoy iblis la.
Jikkoy iblis.
Képp koo xam ne si ne yaa ngi seete noonu, na nga ko ba te wuti seet gu wér goo xam ne si ne bu nit ki ñëwee nga mën ko wax aajoom, mën ko wax sarax yeeg ñaan yi mu war a def ba Yàlla defal ko sutura, aajo boobu faju. Seex, ñun si loolu moom la ñuy dox. Képp koo xam ne si ne woo nga ñu, seetloo ñu, lépp lu nekk sa yaram lu lay gàllankoor, daañ la ko wax, daañ la wax fi ngay jaar ba Yàlla defal la sutura, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Kon jigéen bu bëgg seet, ku am benn waaye bëgg ci dugg, balaa ngay mbëggeelu indo yi di sori, ngay teel a seetlu. Bu ne laa jig na la wala jigu la, baax na wala baaxul, nga teel a xam nooy def. Mais boo demee ba mbëggeel bi sori nga dugg, sëñ bu la ko bëggee tere, sëñ bi moo lay gën a soof sax ci àddina bi. Loolu du mën a nekk, te ëllëg bu dee sëñ ba la mu wax tege na, ëllëg dina tegu sa kaw. Ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Jaay kër, jaay oto, jënd oto yépp, kon comme dañ koy seetlu, moom nee na mën na ci dara bu baax a baax a baax. Sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Léegi ñëwal ñu nag ci mi-temps Tektal, muy ngóora, góor bu gaaw yegg, ku mënul dara, ku lim yor mel luy dellu ginnaaw, ku bëgg a yokk awra, xeet boobu daal, en manière générale, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy, ci wàllum sëy yooyu yëpp.
Seex, man moom du ma yokk awra.
Doo ko yokk?
Déedéet.
Loolu libéré nga ko.
Waaw, loolu moom libéré naa ko. Waaye képp koo xam ne am nga néew
Ku judduwaale néew kàttan it doo mënoo ci dara.
Déedéet, kooku mënuma si dara.
Dégg nga.
Képp koo xam ne daal takk nañ la xala Seex, bu soobee Yàlla, si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, boo ñëwee ñu dindi ko.
Dindi ko.
Incha Allah.
Ñaata fan?
2 fan.
2 fan.
Liñ lay jox, boo ko jëfandikoo 2 fan mu deñ.
Mu deñ.
Te kenn mënatu laa takk xala. Si kàttanu Yàlla. Bu fekkee da ngaa am néew kàttan di gaaw a àgg tamit, am nañ traitement boo xam ne 7 fan ngay jëfandikoo garab gi.
Juróom-ñaari
Boo ko defee, waaw, 7 fan yu tegaloo.
Yu tegaloo.
Waaw, boo ko defee di ko naan 7 fan, Yàlla dana la sa defal sutura. Lépp loo xam ne si ne ñàkkoon ko ko si wàllu kàttan, dana ko renforcer waat te da nga amaat kàttan, incha Allahu rabbi.
Puus mu tàkk bi fan la yem? Day dem à vie wala?
Waaw, kooku moom Seex, boo ko xasee jël, amul, xam nga daa am ñoo xam ne si ne dañuy jël garab yi Seex.
Boole ci garab.
Waaw, di si boole garabu tubaab yeeg di si defi doom saaru xawma xawma lan lañ siy def.
Sëriñ boobu, sëriñ yu bari
Maanaam tey boo ko jëlee, am na ñu ma koy wax, boo ko jëlee mel ne gaynde la ñu wax, nee nañ bu waaw, boo paree nga mel ne muus.
Ëllëg mu melaat
Xam nga loolu amul njariñ. Te loolu tamit trahir sa conscience la. Ndax nit Seex, boo yëkkatee dara di ko joxe, da ngay, li ma la wax léegi rek, da nga koy teg si dëgg, da nga koy teg si teguwaay. Alquranul karim ngay liggéey si nga nekk. Nit bu ñëwee ne la damaa néew kartan, wàllu alquranul karim nga koy liggéeyee, bu si boole dara, bindal ko li ngay joxe ak li ngay jëfandikoo, yow nga jox ko ko mu jëfandikoo ko, Yàlla defal ko sutura.
Gis nga, moo tax sëriñ buy rax garabi tubaab, bis boo feeñee, ah, parce que am na intellectuel yoo xam ne lu dugg dinañ xam ne lii lii la de, parce que ñiy wër yenn kii ngóora yi, yow loo cay def rek fekk ñoom wër nañ foofu ba xàmmee lii kii bi. Bis bu ko xamee nag moom, lu la ci fekk mooy loolu. Ngóora tamit moo ki bëtayam, maanaam da ngay dugg fu wóor, bañ a foowe sa bopp, boo dajeeg lu baax mooy noonu. Ñun Tektal nag mënuñu leen assurer kenn ci lenn. Kun wóolu daal dinañ ko indi. Li ñu ëppal solo ci liggéey bi mooy seen jàngoro wér, seen soxla faju, te tam doon ci sutura. Loolu mooy seen mbir. Bu leen neexee nag, nit bu ne mën na gisee sëriñ si ci internet bi léegi, mais sëriñ bu dee bu génnagul télé baax na, même bu dee kii buur bu génne télé baaxatul, bu dëkkee Dakar baaxul, bi mu dëkkagul Dakar baax na. Yooyu ay wax la.
Di nga daje ku nekk Almadi mu jub di ëpp la xam-xam, gën laa maanu. Di nga gis ku jóge àll ba gën laa triant te xamul dara. Nit ki na ni mu mel nag noonu mooy compter, mais du question da ngay jël benn sëriñ bu sikk rek nga maas noonu ci côté yëpp. Kon daal ngóora moom jàpp nga ne bu doon ñetti sëriñ yi ay ci dàq Sénégal ci nga bokk wala?
Waaw Cheikh, Yàlla defal nañ sutura bu baax. Képp kuñ si jëflanteel da nga sant, da nga gërëm, te da nga xam ne liñ la jox raxuñu ko. Maanaam liñ la jox boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan yi ba mu mat, bu soobee Yàlla à vie lay doon, incha allahu rabbi.
Léegi jigéen ñi nga xam ne que dañ naan du ñu yëg bànneexu sëy nag, lan nga leen mën a?
Waaw Cheikh, loolu day am. Day am jigéen ñoo xam ne si ne
ñenn ñi ay rab dañ ko jiiñ tamit, waaw.
Waaw, àndaale dana ko def, rab moom dana ko def. Waaye Cheikh, am na ñoo xam ne si ne tamit naturellement du ñu yëg bànneexu sëy. Ñooñu am na lu ñu leen di liggéeyal si sóoratu Mariam.
Surtout Mariam.
Waaw, bu ñu ko jëlee rek moom it di si sangu.
Xaaju suuf yi fi mu kii daal, fi mu jeexee.
Waaw, boo ko waaw, léegi boo ko jëlee di si sangu, di si naan juróom-ñaari fan, am loo ko booleel, Yàlla dana la si defal sutura mu deñ, incha
allah. Sutura mu deñ. Ah jërëjëf, dégg ngeen ko kon bu baax a baax a baax. Jigéen ñi jàmbat loolu lu bëri. Am na benn jigéen tamit moom daf ne daf doon wujjee, bi mu wujjee dem wujjee daal, moom moo doon deuxième bi. Mais fu mu toll rek day gis règle. Xam na ne lii dug neen quoi, te ay feebar sonalu, mais jàpp na ne liggéey la. Léegi yu mel noonu, ku mel noonu lu mu dal, loo ko mën a?
Teex loolu ngay wax, am naa si kaa jamono yee Kooku nga xam ne bu jëkkër ji day voyagé, mais bu ñëwee rek nga gis nee na day xëpp deret.
Mu nga ci kaa. Oh là là, Afrique la nekk, nit ñi bon nañu.
Seex, am na ñoo xam ne si ne dañuy jël lu seen dàll wala seen yére def leen ko si.
Oh là là.
Am na ñoo xam ne dañuy jël lu looy yor rek, loo lu taq si yow. Buñ ko jëlee mën nañ la ko see def. Nga xam ne foo toll da ngay xëpp deret. Am na ñoo xam ne bu seen jëkkër ñëwee lay commencé. Mais am na ñoo xam ne si ne rabit dana ko def. Rab bu soxor boo xam ne si ne dafa nekk si yow, rabu sayaatiin, dana xëpp deret. Waaye Seex, li si ëpp, am nañu si ëpp dañ leen koy def, liggéey lay doon. Moo tax li ngay wax rek kaara mooy li ma la wax léegi, kaaraange ak jóg si sa bopp. Ak bala ngaa sëyi nga wut ay ñaan yu wér yoo xam ne si ne képp koo xam ne si ne jóg na dal si kaw, dal si sa kaw. Bul def kenn lu bon Seex, mais am nga droit aar sa bopp ba képp ku yëkkati lu bon di ko jëme si yow du agsi.
Du agsi.
Waaw, kooku moom képp kuy dund am nga si droit, képp kuy doomu aadama am nga droit aar sa bopp ba lu jógee feneen jëm si si yow bu agsee du la gaañ.
Léegi événement gi ci dëkk bi nag, ñi nga xam ne que am nañ problème mu borom kër mu tëleen, ñu ñaan lu fu ne ba xaddi, jàpp ne moom nan muñ rek daal, sëy jafe na leen.
Waaw Seex, kooku moom am na si ñoo xam ne si ne buñ ma woo man dama koy seet, ndax li si aju bari na. Am na ñoo xam ne dañ leen di dij Seex. Am na loo xam ne boo ko defee jigéen wala nga tibb tànkam, boo ko gasee suul ko si këram wala si buntu këram wala sa mbedd ma sax, foofu moom du ko mas a génn. Seex am, waaw, du mas a génn foofu dem sëyi, du mas a dégg alxayri. Seex, loolu am na.
Mais bu kër ga tuxoo nag, xanaa mën naa moom sans sëy.
Même bu kër ga tuxoo, bu dee maanaam génnuñu koñ ba, Seex du dem, ndax affaire bañ ko def magam fii foofu mënu faa génn tal affaire ba tojul wala ñu dindi ko. Seex, beneen am na ñeneen ñoo xam ne si ne tamit dañuy jël seen dàll dij leen si, mën naa ne waaw, sa dàll tamit mën nañ koo jël, am luñ ci bind def sa tur, dij la si, suul ko. Bu boobaa dootoo doo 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 mën a sëy. Ji góor gu ñëw wax ba nga ne kii moom da koy takk, affaire ba la koy yàq sax moom da koy jaaxal, day jaaxal ko góor gi. Fekk dij bañ def moo tax munta dem. Beneen ba mooy Seex, am na ñoo xam ne raba leen koy def. Am na, waaw, am na ñoo xam ne si ne tamit Seex, dàqe moo leen ko yóbbe.
Dàqe ak
waaw, ak taamu, waaw. Waaye daal képp koo xam ne si ne moom Yàlla dogal na nga wooñu bañ gëstu ko ba xam li la gàllankoor, buñ la si defalee ñaan, Yàlla mën na laa defal sutura, incha allah.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax, sëñ Moustapha Lo borom fourne bi. Dégg ngeen li mu wax bu baax a baax a baax. Léegi dañu ñëw tamit ku rëcc ba sëy am borom am doom tëkko nag.
Waaw Seex, kooku moom wax dëgg Yàlla, Yàlla defal nañu si sutura. Am na lu ñu lay jox nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Am na lu ñu lay jox nga di ko naan, di ko sangoo. Boo ko defee, bépp gàllankoor boo xam ne si ne dafa teewoon nga am njaboot, Seex, kooku moom incha allahu rabbi da koy raxas ba mu set wecc, day denc si yow, Yàlla defal la njaboot incha allah, te njaboot yu baax la ñuy doon, yu barkeel si kàttanam ak mbaax.
Ci kàttanu Yàlla.
Waaw.
Baax a baax. Kon doom ak doom ju baax wala?
Doom ju baax, waaw, incha allah.
Léegi nag côté bac, BFEM, concours, ENAM, gendarme, xeet boobu tamit.
Seex, kooku moom Kooku moom wax dëgg Yàlla am nañ si résultat sax yu bari.
bac, waaw, yooyu yëpp.
Ba si kii yi paase rek, waaw, wàllum bac ak BFEM ak yooyu moom, liñ lay jox boo ko dee boo bala ngaa dem naan si ak liñ lay defal si big bi, bu dee ñi nga xam ne dañuy def examen, Booy dem Yàlla defal la sutura. Bu dee wàllu concours yooyu Seex, am na lu ñu lay jox nga naan si sangu si. Am na lu ñu lay jox it bala ngaa dem nga sëlmu si. Boo demee Yàlla defal la sutura nga réussir ko. Bu doon 100 nit Seex, wala 200 nit, Yàlla dana la defal sutura nga bokk si ñi ñuy jël. Waaw, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëñ Moustapha Lo borom furna bi. Kon kii bi mi ngi leer nag. Léegi nag ñu ñëw nag ci jëmmu sport carrément. Sport, am na ko ne man del tudd basket nag. Basket ku bëgg di dugali panier yu bari, football di am sa marque di dugal bii yu bari, défenseur kenn du la romb dugali, góol kenn du dugal say camp, attaquant ngay dugali, milieu de terrain maanaam nga mel ne saaru Busquets romb foofu, comprendre comme Saliou Ciss ni mu jekke-jekk yokk koy mbiram bu baax, maanaam foofu manqué daal ñu xam ne yow mi manqué nga fi.
Waaw Seex, kooku moom am na loo xam ne si ne sa marque boo xam ne si ne bu dee ñi nga xam ne waaw dañuy génn dañ leen koy jox ñu sangoo ko. Waaye Seex, kooku boo ko sangoo 3 jours.
Mais tubaab yi du yomb ñu jox mu sangu de, man fi nekk mooy xay Real ak Barça côté.
Waaw, moom laa lay wax, bu dee maanaam ku mën a sangu, mën nga koo sangoo. Bu dee mënoo koo sangoo, mën nañoo adat sa tur xam ñaata la, ñu liggéeyal la ko si wàllu kurus.
Ñu liggéey la ko ci kurus.
Waaw, ñu liggéeyal la ko si kurus. Bu ko defee moom Seex, incha allahu rabbi marqué moom leneen ngay wax waaye dootoo wax loolu.
Da ngay dugal ba dugal.
Dugal ba waaw.
Défenseur boo xam ne ko nag bañ na gars yi romb ko dugali, te léeg-léeg nga dajeeg ay attaquant yu mel ne ñoom Chris ak Messi ak Mbappé, xatar xatar am xatar bu rëy.
Waaw Seex, kooku moom farlu rek.
Farlu la.
Waaw, farlu.
Waaw, kooku jëloo ci engagement.
Déedéet.
Kon Pape Abdou Cissé, kon bay ma ngeen góorgóor, défenseur yi moom daa mel ne seen ñaan yombul te yéen war a daje kii yi mooy loolu quoi. Kon boobu beneen mbir la, ku bëgg a neex entraîneur bi nag nga xam football force, même bu dee dafa cuune, xas na am licence ba dugg ci équipe moom di football nag.
Seex, am na bayre yoo xam ne si ne boo ko sangoo, foo dem dañ lay bëgg, dañ lay teg si kaw, dañ lay yéene jàmm. Yooyu boo ko amee mooy li nga doon wax léegi rek, fexe ba foo dem ràññeeku fa, foo dem ñu xam ne yaa nga fa. Dafa am solo mooy bayre. Waaye bayre Seex day ànd ak kaaraange. Man nanguwuma sëriñ buy jox nit bayre yu toll noonu wala ndabal bayre loo xam ne si ne ku ko sangoo fu mu génn ñu di ko tudd ak di wax te boole woo sa kaaraange. Kooku lu ko dal yaa ko teg. Seex, am na bayre yépp sax laa yemale. Bayre bu ma siy jox nit Seex day ànd ak kaaraange. Nga xam ne bala koo jëfandikoo, jëfandikoo kaaraange ba pare doog a jëfandikoo bayre bi. Nga xam ne si ne lu ñëw jikku. Waaye am na bayre yoo xam ne si ne boo ko jëfandikoo Seex te amoo kaaraange, lu ñëw leneen moo la siy fekk.
Leneen moo la ci fekk. Ah, jeex na, jërëjëf. Kon dégg ngeen bayra bi mu wax bu baax a baax. Ku bëgg bayra bu saf sàpp boo xam ne que mbir yi dañ lay dugg ci say mbir talla bu baax a baax a baax, maanaam nit ñi nga soxal leen au lieu que nga soof leen mais nga saf leen, au lieu que nga sappi leen mais nga saf leen. Boobu parce que gis nañ ne léeg-léeg nit ki, surtout artistes yi, dañuy mel ne lu ñu rocc ci sirop bi. Da ngay seen koo xam day xew ba mu yàgg mu jékki-jékki mel ne nga yaakaar dafa tukki nekk ci mbir, nekk mu ngi fii ci dëkk bi, demul fenn, xewatul, kenn dugalatu ko ci dara, booletuñ ko ci dara. Léegi loolu lu koy waral? Loolu dadul bayra bu jóge ci Yàlla wala bayra boobu buy ruus la wala?
Waaw Seex, dafa am bayre yoo xam ne si ne saaru bayre iblis la.
Dos
dafa am bayre yoo xam ne bayre saaru bayre sayaatin la. Am na nuñ koy liggéeyee, boo ko commencé laal Seex, foo dugg ak moom booy bay foo génn ñépp ne ma nga ma nga. Waaye Seex, kooku moom am na yu si diire 40 jours. Yii ay 1 an, 2 ans, 3 ans. Am na bayre yoo xam ne nag Seex si wàllu alquranul karim, kooku moom boo ko xasee jëfandikoo ba mu jàpp jeex na, xanaa nga dee moo lay tàqaleeg moom. Moo tax may la bayre yooyu nit du ko jëfandikoo te defaloo ko kaaraange, kooku baaxul si moom.
Comme bayre Tektal TV ah ni li yéen yi sonn pour am ko, ñun dañuy tëdd di nelaw lijjanti ko, yëngal Coupe d'Afrique bi, ñëpp di nekk ci Tektal TV, Tektal TV ci jàmm ak salaam. Continuer leen ñaan ñun. Loolu nag li ko waral mooy dañoo yéene ñëpp jàmm, di def jàmm ba pare indiwun ab sëriñ naan ko làmb ji déedéet, dañ lay indi ci xam-xam ngay wax nga wax ba ca fin ba nag ñu dugg ak yow ci actualité. Boo ca waxee lu ëpp nag loolu yow la, mais li lu ëppal solo mooy Tektal TV njëriñ yi nga xam nit ñi ku soxla sëriñ bu baax, même bu la neexee bul abonné, da ngay bind def Tektal TV, xool kala neex nga ñëw. Man nag dinaa boole nit ak sëriñ ak sëriñ, mais boole bi may boole li ko waral mooy kii am naa cër ci moom, mën na laa wàññil ngir man, mën naa farlu ci yow ngir man, mën naa jàppale la ngir man. Loolu yëpp nag ak tamit cër bi ma am ci moom mu am ko ci man, loolu mooy waral may boole nit ak nit. Mais lu ci ëpp dama naan la seetaanal ba gis ko la doy nga wax ma, ma wax la diw lu ma xam ci moom la ma fay dégg. Parce que fajuwuma la retour yi ma fay dégg nag, bu dee yu baax la mu bari, ma ne la ah am naa yaakaar ci moom de. Damay fexe ba sax engagement bi ma wàññi ko, parce que nit ki boo nekkoon kaay ma may la 3 millions, mu ñëw nga jox ko 2 millions 500 sax tas nga yaakaaram. Moo tax du ma bëgg même naa xam ne sëriñ bi Jàmbaar la, mais du ma jël risque yu rëy yi. Dama naan la ah, wax dëgg Yàlla am naa yaakaar ci moom, ñu bare nga wax dëgg Yàlla nga dem nga ànd ak sa ngëm Yàlla nag dem. Man bëggumay ñaan lu sax sa ngëm Yàlla di ci wàññeeku. Loolooy mbir yi rek, ngeen farlu bu baax a baax a baax a baax. Kon Tektal TV yàgg na suñ mbiri bopp, li ñu ko teg mooy dëgg ak fésal ko am njëriñ. Jàngoro boobu mënul wax ndey, mënoo ko wax baay, mënoo ko wax nijaay, nga seetaan Tektal TV ñu dugg fekk wax nañ ko nga dem, Yàlla def bu ci defee sutura, bu la neexee sax bu nu xam. Bokkuñu ak animateurs yi nga xam ne dañuy jël di jo seen numéro bëgg balaa nga leen gis yow client bi nga jox leen dara, sëriñ bi jox la dara. Man sëriñ bi balaa maa kontaan sëriñ bi tabax immeuble, balaa maa kontaan kii ñaan lu sëriñ bi am lu dul jeex. Man ñaar yooyu la. Moo tax laajuma kenn lenn, musuma laaj kenn lenn ku am samay et puis samay mbir nag Yàlla laa ko doy teg, ku ma ko teg rek nga wuy woote keneen mu jàppale la. Lii mooy secret Tektal. Moo tax damaa bëgg site internet yi yëpp ngir Yàlla ngeen di jéem a liggéeyal askan wi te Yàlla tax, sans xaalis, di wane sëriñ bi te téye seen bopp mel ne yow yaay kii bi dox sax. Dafa am ñoo xam ne que dañu dugg ci métier bi di ci boole li ci bokkul. Léegi yooyu bu amee bu ñu saagaa sëriñ si day maas noonu ki dañuy ñëw jël client bi ne ko naa la boolee kee, encaissé client bi ñëw jox dara sëriñ bi. Am na ñu bari ñuy dal ci kaw sëriñ si, yooyu la ñuy dundee ci suuf. Léeg-léeg nag dinañ la indil garab yoo xamul fu mu jóge, dinañ la indil. Moo tax sëriñ si sama saar gi di def émission, koo ci may garab dee ko bàyyi xel de. Ñenn ñi boo leen joxee garab, bu dee bu ngóoroo dañ koy jaay, bu dee bu bayra dañ koy jaay, bu dee bu kaaraange dañ koy jaay. Am na lu war a ñëw ci ñoom, noonu lañ koy jëlee, dañ koy téere bu téye waxee loolu ñu wax la ñu koy utiliser. Triant gi moo bari, jub leen ngir Yàlla. Ah, man secret yëpp laay wax, comme lu ma fi dégg rek naa ko wax ci sutura nag, parce que loolu day xaw a mel ne iñaane sëriñ bi wala iñaane askan wi quoi. Man sama yoon nekkul ci leen, na sëriñ am milliard, na askan bi am jàngoro mu wér, soxla mu faju. Ñaar ñu wéet nag tënk fekkewu ma, du ma ci jël engagement bu diis. Comprendre léegi lan nga gis ne balaa waxtu bi da bëggoon nga ñu dugg ci te dugguñu ci?
Waaw Cheikh.
Waaw.
Xam naa ne waaw, jaaro bi nga fàtte.
Jaaro bi.
Wala jaaro bi, waaw.
Waaw, jaaro bu bees, da nga yor jaaro bu bees tàq.
Waaw, am na jaaro boo xam ne si ne ñu ngi ko yor. Te kilifa gi ma jox secret ndomba jaan boobu moo ma ko joxaale.
Moo la ko
Waaye jaaro la boo xam ne si ne Seex, képp koo xam ne si ne sa wërsëg dëgër na.
Waaw.
Bëgg nga wàllu wërsëg bu gaaw ak bu ubbeeku. Seex, boo ko amee si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, wërsëg dana la yomb lool. Te dana wërsëg bu lew lay doon. Te boo xam ne si ne fa nga koy dugal fu lew lay doon. Ndax kilifa gi ma ko jox du kilifa gu ndaw.
Du kilifa gu ndaw.
Te du koo xam ne si ne day liggéey si caaxaan. Ci wàllu alquranul karim lay liggéey te borom cër la.
Borom cër.
Képp koo xam ne si ne jox nañ ko Seex, mu yor ko lu mat 15 jours ba un mois gisu si dara. Na woo Seex ne ko gisuma si dara. Sëñ Moustapha Lo ko
Man yéen moo ma neex. Xam tubaab yi duñ bind ci almet gi incha Allah day takk. Kii dafa joxe 15 jours incha Allah te gisoo ko, wax ma.
Waaw.
Lii moo ma neex ci sëriñ. Lii nii moo am moo ma gënal nga ne Balla Gaye day daan mu daan, Modou Lo day daan mu daan, Sénégal day gagné mu gagné, wala duñ ko gagné mu kii. Eh, fàtte woon naa sax côté boobu, damay remercier sëriñ si de. Sëriñ si wax ne coupe bi du ñëw ak yooyu, dañu war a ñaanal Tektal de, parce que li ñu wax bu njëkk, ñenn ñi dana wax coupe bi day ñëw, ñeneen di ñaan pour mu bañ a ñëw. Bii nag bu ne du ñëw, ñeneen ñaan pour mu ñëw, mu doon bénéfice Sénégal. Ñoom nag ñu ngi leen di masaw ak seen njaboot, parce que VAR bi metti na, mais Yàlla bari na sutura daal. Ëllëg farlu bu baax a baax a baax a baax, kon Sénégal jël coupe ba. Nga ne daal yow.
Jaaro bi Seex, li ma la wax, kilifa gi ma ko jox ak li ma si wax.
15.
Képp ku ko takk 15 jours, gisoo dara sa wàllu wërsëg ak sa changement, wool Seex ne ko sëñ Moustapha Lo waxoon na ko.
Et puis Man sax maa ngi may prolongation 30 jours bi muy un mois bi, parce que man même bon may wax 15 jours, man damay jël lu gën a metti teg 30 jours bi. Kon 30 jours bi bu ko woo jotee rek ci may soog a woo. Am na ñu soxor ñu bon nag ñoo xam yéenewul kenn ndam. Tem ñu jékki-jékki naan waaye 28 jours a ngi nii gisaguma dara de ak yu mel noonu. Ñooñu moom mooy ñi nga xam ne que yéenewul sëriñ ndam, yéenewul seen bopp jàmm, parce que munoo fay sa xaalis joxe sa kii pare mu mel ne bañ am résultat moo la arrangé pour sëriñ bi waxul dëgg rek. Sëriñ bi waxul dëgg dem, loolu amul sens. Yow fexeel nga am li nga bëgg. Nee naa leen sëriñ bi dàqa naxaate ci àddina, bu sañoon comme ñaanal mu nangu. Xam nga am na ñu yore jaaro nag di ci def kéeti soleil, kéeti kese nag di ko jox nit ñi. Maa ngi ci jot sëriñ si, bàyyi leen xel loolu bu baax a baax, farlu. Kon daal sa jaaro moom li mu di ci njëriñ moom incha Allah ko jël un mois.
Waaw Seex, bu gisul njariñ li ma ko wax.
Bu ko Waaw.
Ak li ma fi wax na la woo wax la ko.
Non, comme boo ko jëlee juillet, août day fekk ngay sant, boo ko jëlee septembre, octobre day fekk ngay sant. Heure boo ko jël daal un mois net mooy gën ngaa bari, mooy prolongation bi jeex na, dem séeréer bi set salaa du dóor. Barke rasul.
Incha Allah.
Koy sant ak gërëm, looy tàggoo bu dul tàgg te waxam te benn dem.
Seex, waaw, ñi ngi sant waa Tektal bu baax Seex, di leen ñaanal. Ndax li Olof Njaay ne doomu ñay kenn du ko ñaanal rëy, da nga koy ñaanal gudd fan ak wér. Waaye yow yéen dañ leen di ñaanal gudd fan ak wér, ndax Seex yéen Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na. Seen liggéey tegu na si teguwaay. Te seen liggéey it nit ñi rafetlu nañ ko, askan wi rafetlu nañ ko. Seex, li ñuy jot si ay sant ak gërëm si waa Tektal, mënuñu leen a wax lépp. Ndax Seex, ku am jàngoro boo xam ne danga naan fu ne dugg naa fa, sëriñ bu ne ñaanlu naa fa, waaye fi mu fajoo si Seex Taalif laa seetaan Tektal woo la. Wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ma sutura, sama jàngoro faju na. Ma ne ko maanaam sa jàngoro fi mu jaar.
Benn audio sax ma ñëw ko soog a tàggatoo.
Sa mbër mi nag gañe na de. Waaw, Amath Diop. Waaw, gañe na mairie bi de. Xaw ma déggante nga Serigne Thiam wax la ko am déet. Waaw, gañe na de. Talaata ak jàmm daal lañ ko war a jébal caabi yi bu soobee Yàlla, talaata bi ñu jëm nii. Ba léegi ñu ngi ci kayit yi di ko defar ak yooyu. Waaw.
Waaw, Cheikh Moustapha, na nga def yow? Mbaa yaa ngi ci jàmm rek? Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di la jox sa wàccuwaay. Ah, Cheikh Moustapha, sa garabu kii bi day moom amul morom, moom ndoxum siti mi. Daa ilaha, man day lii ba may Moussa ba léegi sama tànk yi toujours day xar weex tàll tàll, mais bi ma jeexalee affaire bi daal gis naa ci tan goo xam ni moom mooy lool. Moom daal xam naa ni fokk ma tollem ci incha allah. Waaw, moom fokk ma tollem ci. Jaajëfati rek, daañ jokkoo incha allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, na nga def? Yaa ngi jàmm? Waaw, nga jaaraama de, wax dëgg Yàlla de. Li nga am defoon yëpp gis naa ko. Très bien, jaaraama.
Waaw. Maanaam Seex, gis nga maanaam loolu dafa am solo. Nga fexe ba dafa fexe ba jumtukaay bi nga yor, njariñ di fa balle, njariñ di fa feeñ, nit ñi di fa jariñoo. Mooy li nga wax léegi rek, lu am solo la. Maanaam loolu day tax Yàlla di la fay loo xam ne si ne bala nga koo xam yal na yeex, waaye sa kanam lay doon, Seex. Ndax ñi fi jaar Tektal, ay nit woo leen amee fi résultat tey, boo fi toogoon di ko lim, mën nga fee def weer wu Yàlla du jeex. Te lépp fii la jaare si biir Tektal. Kon nag ñu ngi sant waa Tektal bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wer, xéewal gu sax dàkk.
Gërëmal soxna yi.
Waaw, ñu ngi gërëm bu baax a baax soxna Mbène.
Soxna Mbène.
Waaw, di gërëm soxna Faat Sarr.
Soxna Faat.
Di gërëm Waaw, ak soxna bu bees bi.
soxna Fitir. Waaw, ñëw na kon.
Ñëwagul.
Ah waaw, soxna Fitir, waaw, ok.
mu ngi si yoon
Dama fi de bu tey man maa ngi bëgg a takk ñaareel ba ummi kan di ko gént ak yooyu, bay xel ñaar am xëy di dute nii quoi. Façon yooyu, mais moom damay takk léegi takk fit bi, waaw.
Di sant bu baax soxna Astu.
Soxna Astu.
Soxna Astu Lo, waaw. Di sant bu baax Elimane Ba ak Omar Ba, waaw.
Ak góor gi tamit.
Ak góor gi, waaw, Imam Khalifa, waaw. Lo, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Bi ñuy ñëw rek mi ngi yóbbante si yéen, di leen ñaanal bu baax. Nee na fu mu tooyee kurus gi mi ngi leen di ñaanal, di leen bàyyi xel, di ñaanal Tektal. Yàlla defal leen sutura, aar leen bu baax, yëkkati ko ba sa kaw.
Amiin, amiin.
Waaw, waaw, toujours. Ba bi ñuy ñëw rek tey suba bi ñuy départ.
Bi ñëw dañuy ñëwaat kay.
Waaw, incha allah, waaw, bu soobee Yàlla. Cheikh, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant waa diaspora bi répp yëpp nag. Bàyyiwuñu kenn, wax dëgg Yàlla. Di sant bu baax Daam Lo sa Italie.
Daam Lo ci Italie.
Waaw, Cheikh, yére bi moo ma ko jox ndax xol bu sedd moom tamit.
Yére yi, xam naa ne
yére yi, waaw, bari na lool, ñi ñu jox ma mënuñoo lim ñëpp. Waaye Cheikh, kii moo ma jox bii, wax dëgg Yàlla, am ci yéene nag. Ne ma xol bu sedd laa ko ënde. Ndax li ma amoon si jàngoro bi ma amoon, dugg fu ne fajuwul. Mooy li ma la wax, seetaan la Tektal, ñëw si yow, Yàlla def si sutura, moo tax ma indil la lii. Ma ne ko yal na Yàlla def su xéewal yi baree baree bari, aar la, sàmm la. Seex daal, ñi ngi sant bu baax ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp. Di wax ne wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil
Macha Allah, jërëm nañ sëñ Modou Diop di jàngalekatu alxuraan ca Ngaay Mexe, ak doomam sëñ Cheikhouna Diop ak Alaaji Bàcc Diop. Ñun ñi ni ñaanal nitu daara yi lan, sëñ Mbàkke Njaay ca Joor Njaay ak sëñ Thierno Njaay, sëñ Cheikhouna Mbàkke Guy Mbind ak rakkam sëñ Jili Mbàkke ak sëñ Modou Mbàkke ak sëñ Xaadim Mbàkke ca Touba Daaru Xuddoos. Ñun nit yi niy ñaanal sëñ Abdou Karim Mbàkke borom Makaarimal Axlaaq, ñi ngi koy dolli ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ko wér ak tawféex ak sutura bu baax a baax. Gërëm nañ Allemagne, Ousseynou Ly, Mami d'enfant France, Ñaaña Dia Allemagne, Dieynaba Diabaté Allemagne, Sayer Fall Espagne. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëggee Tektal bi bu baax a baax a baax, ak waa Amérique, Pape Diop ak ñëpp. Ah, yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro Serigne Moustapha Lo borom fourne bi, 77 141 37 55, 77 141 37 55, 76 662 75 75, 76 662 75 75. Ma équipe technique bi àndaloon Mohamed, docteur Wade nekk ci bu Casamance, Xarmat nekk ci borom këru Gàngo Wade, docteur Wade, Baye Massamba Diop nekk ci, Petit Sow nekk ci, Petit Sow Nekk ci Soxna May Diop ci réalisation bi, studio Soxna May Diop. Kii nga àndal, nu mu tuddati kilifa gi, tur bi?
Elimane Ba.
Elimane Ba, gërëm nga ko. Ok, Elimane Ba ca Ndama, gërëm nañ ko bu baax a baax. Gërëm nañ tamit kii moo habillé di Clotilde Issar, magu Pierre Issar, 77 650 37 74, 77 650 37 74, ak ñoom Mariane Issar, ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax. Di wax ne nag fàtte woon naa leen wax, waa ji taxoon ne moo jënd sama oto bi di ko wër, jéggaloon naa ko ba bàyyi kii ma tegaat sama oto bi. Moo nekk nii ngeen di gis, bii mooy sama oto bi ma njëkk ma am, dan ma ko may Assane Fall, beneen bi sëñ Abdoulaye Diop xaalis bii maa ko jëndal sama bopp ci xaalis. Mi ngi wër rek naan moo ko jënd nag. Doy na nag, suturaal naa la mu kii, bàyyi wax bi de. Waaw, ngeen xam bu baax a baax a baax a baax, ki nekk Dubaay nag moo jënd sama oto bi, ma ci jotaat ñu ma koy wax. Jëndaloo, mosuma lekk ci yow man fraise, te mosuma la ko ñaan, mosuma la ko leb, yoreelu ma la ko, jëndaloo ma ko. Bi may jëndi oto bi, maa ngi ñoom Ousseynou Léeg Allemagne ak Baye Massamba Diop ak Poté ak Maam Thierno Wade ak Pierre Issar ñoo ànd jëndi ko, Canada la jógee, sa yoon nekku ci. Kon kun taxaw woon ci oto bi ne man lan ko moom ko jëndal rek, waxul dëgg. Barke Rasul, sëñ Moussa Lo borom furna bi, gërëm nañ bu baax a baax. Xewal dikk, loraange dakk.